أثني على من بفات
Ñu nekk jotaay boo xam ne jotaayu xidma la. Lan mooy xidma? Xidma bu ñu ko waxee mooy liggéey. Liggéey bi nag dafa jëm ci al infaq fi sabilillahi, maanaam jël sa alal di ko dundale ci yoonu sunu boroom subhaanahu wa taala. Waaye ci nan lañ koy dundalee? Dañu koy dundale ci alquranul karim. Nan lañ koy dundalee nag ci alquranul karim? Mooy jël ay matuwaay yoo xam ne ndongo yi ci daara yi danañ ko soxla, te ñu ciy ànd ak waa association bi te Serigne Bass Lo jiite ko. Loolu nekk loo xam ne lu màgg la, ndax boo demee ci Masaalikul Jinaan ci njàngalum Serigne Touba Seexul Xadiim dafa wax ni ëllëg yawmal xiyaama bu ñu jëlee siraat gàcc ko ci jahannam, jaam ñi war koo jéggi mu metti lool te tar. Nee na dina am luy jéebaane ne ana ñi daan def lu baax di liggéeyal jullit ñi, ñi daan jëriñ jullit ñi, ñu wuyu, ñu ne leen yéen da ngay dem àjjana léegi, duñ leen finnaal te duñ leen buugal. Te Sëñ Tuubaa bind ko ne waqiila inna addara yawmul baari wa duriba siraatu fawqa naari wa kaabadal waral jawaawal qumma naada munaadin ayna ahlul xidma lil muslimiina fa ajaabu ajmain fa yuumaruuna lil jinnaani musruhin bi an yuqaalu lahum dul janna bi xayri mihnatin wa xayri fitna. Seexul Xadiim nee na ñi nga xam ne dañuy defar, moo xam ay yére la wala ay basang la wala ay saabu, di ko yaatal ba jullit cee jariñu, muy ndongoy daara yi, ëllëg yowmal xiyaama dey noflaay lañ fay am, ndax duñ leen finnaal te duñ leen buugal. Ndax ndongo bi nga xam ne moo nekk ci daara ji mën naa am mu rafle ak col, ngir wut ay yére yu baax toppatoo ko, dem dimbalee ko ko. Loolu da ngeen dundal lislaam, da ngeen dundal it alxuraanul karim. Te képp xam ne dafa dundal toolub sunu borom day, sunu borom dana ko sàmm te aar ko. Képp koo xam ne it dafa dundal alxuraanul karim, Yàlla dina ko dundal, Yàlla dina ko aar. Ndax fi mu toll ni jamono ji li muy rëy rëy, li àddina yaayaa, Sëriñ Tuubaa leen na nekkoon bëgg-bëgg muy alxuraanul karim. Ndax bi muy ñaan Yàlla boroom ne ko may ma saami bët, dana ko bi ummina Xadijatin abdil amal, ci dara ji sunu wajur wu jigéen wu tudd Xadija laa la ñaane nga may ma saami bët. Lañ ko teg dana ko fii xilmi wala adab wala amal, ci xam-xam laa la ko ñaane ak ci adab. Ju nag mooy alxuraanul karim te jëfe koy teggin la. Kon Sëriñ Tuubaa bëgg-bëggam bi gënoon a mag mooy alxuraan. Daawut tee, daawut tee oto, daawut tee lenn loo xam ne nit dana ko jariñoo fii ci àdduna, loo xam ne bokkut ak alxuraan ak xeeti jaamu Yàlla yi sunu borom. Nga xam ne ñoom gaañu baax ñi te Sëriñ Tuubaa jiit hadiisuhum sikru muqnin naafihin zamadin laa sikru indin wa lubna fil maqaalaati. Seen wax dey ak seeni xalaat ak la ñuy tudd ci seen làmmiñ ya mooy alxuraanul karim ak wax yu baax yi, waaye nekkut xaalis, nekkut jenn alal joo xam ne daanañ ko jariñoo. Kon Sëriñ Tuubaa lii ngeen def tey moo nekkoon bëgg-bëggu Seexul Xadiim radiyallahu taala anhu. Nga xam ne ci alxuraan la nit di gëneew askanam, ci alxuraanul karim it la nit di gënee moroomam. Ndax Sëriñ Tuubaa ci jëmmam moo ne, te Seydina Aliyun karamallahu wajhahu waxoon ko mu indi ko ni anaasu min jihati tamzili ak faa'u abuhumu aadamu wal ummu hawaa'u. Mu ne nit su ma leen di misaal ay nawla lañ ñoom ñëpp, seen ndey Mooy Awa, seen baay it mooy Aadama. Kon lan moo tax ñu gënante? Mu ne xam-xam rek, te mooy Alxuraanul Karim. Mooy nag fa fuz bi ilmin taiz hayyan bihi abadan, annaasu mawta wa ahlul hilmi ahyaau. Mu ne na nga sàkku xam-xam ba pekk ko lool, kon da nga nekk kuy dund ci àddina, doo faatu. Ndax nit koo fa gis day faatu, waaye ñi am xam-xam moom duñ faatu mukk, dañuy dund des ci àddina. Ndax ñoom bu ñu demoon ba làqu tey, ni ñu ko mën a misaali, gisatuñ leen, bañ def leen ci seen bàmmeel ya, seen xam-xam bañ fa wàccoon bind ko, moo xam ñu jàngale ko, day dund. Te buy dund it dana leen fekk fañ nekk di leen njariñ. Waaye li ngeen def la ñuy wax asadaqatu jaariya, sarax boo xam ne dafa jëm ci ndongay daara yi. Sarax boobu du doog mukk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko wax, nee na lii tey ngeen def day nekk jëf joo xam ne yéen ñi ko def, yàlla na yéex. Bu ngeen faatu woon it, aji dund lay doon, di leen fekk ci seen bàmmeel, te yàlla na yéex. Kon lii lu màgg la loo xamante ne bii ngeen li ci nekk ak payoor yi mënee su koo lim.
Di jaajëfal suñu Maam Mor Sakho mi nga xam ne moo fi doon waxtaan sànq, li mu doon wax lépp am na solo. Comme ñoo ko déggandoo rek. Waa maanaam ci li nga xam ne maanaam mooy daara yi, ñoo ngi ci sàkku bu baax a baax a baax, ndax jàpp naa ne yëf yi nag, comme ni nga ko waxee woon sànq rek, tuuti na fii nii ci duniyaa bi, mais li nga xam ne maanaam ñi ko mën a xam dëgg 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 mu rëy na fa sa Yàlla, te loolu mun ñu koo xam fii nag. Waaw, mun ñu koo xam fii, ndax tant que ñu nekk ci liggéey bu baax a baax, gën see jàpp, bañ see waaye di def suñu xel, def suñu yitte yëpp, xam ne si la ñu mën a am jàmm Yàlla tamit, am si sëñ bi, ndax sëñ bi lii rek la gën a yittewoo muy alxuraan. Kon nag mën nañoo jàpp suñu yitte yëpp, di def suñu dund gi yëpp, ñu xiirtu ci daara yi. Waaw, comme ni ko Bass waxee rek, ñu jéem a fas yéene jàll yére yi nga xam ne maanaam moom lañ jox dongo yi. Wala waxtu yoo xam na tey nit ñi dañoo bëgg a jël si yitte yi, donc ñu tënk fee kàddu yu am solo rek, yu gàtt rek, bu ko defee ñu mën a yeewi mboole mépp, ndax xat-xat yi jamono ji moo tax. Waaw, salaamaaleykum.
Comme ni ko Cheikh waxee rek, ñu ñëpp ñu déggee ko noonu, di jox suñ jëwriñ Basloo mi nga xam ne moo jiite liggéey bi, mu sànni si kàddu yi mu si war a sànni.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi santaan ñëpp nag, di siyaare ñi fi teew ñëpp, daara yëpp. Damay gàddal kàddu yi rek pour ñu jublu ci liggéey bi, ndax bëgg ñoo jël temps wu kenn di ko sonal, ndax buñ sañoon sax dañuy fekk kenn ku ne daara ja nga nekk rek jox la ko. Waaye dañoo bëgg nit ñi xam ñiy dugal seen addiyee ci liggéey bi, ñu xam ñun addiyee ji ñuy jox fan lañ koy def mu leer. Buñ paree nit ñu koy joxe noonu la ñuy dajalewaat suñu mbooloo, leeralaat leen li nga xam ne moo des ci liggéey bi, ndax dañ ne daara la ñuy jëfal, bëgguñu cee jël lu tuuti, bëgguñu ko ñaan lu ñu ci jël dañ ko lay ak suñu borom bi. Moo tax jëf ji nga xam ne moom lañ jëf nii, xeeb nañ ko lool, waaye ab tàmbaliment la. Te ñun waa association Bëgg Suñ Gox ñoo taxaw wax leen ko. Tumuranke gi, comme ni ko Xaadim Diop waxe woon ci daara yi, ñun xam nañ ko lépp, ndax ñun chaque jour ñoo ngi ñëw ci daara yi di jël si yére yi di ko fóot. Tumuranke googu, bis bu association Bëgg Suñ Gox li mu bëgg, bis bu ko amee, tumuranke googu day jeex fii ci Daaru Minam 2. Tumuranke googu dañ koy tàmbali ci Daaru Minam, daara yëpp bu ñu demee ba nin ko bëggee daara yooyu am ko, ñun ñu génn si koñ bi dem ci koñ yi ci des, taxawul loon ba lañ bëgg ci koñ yooyu ñu am ko comme ni ko waa Daaru Minam amee. Na seen xel dal, dinañ taxawal comme nin ko waxee woon. Bépp daara boo xam ne am na yoo xam ne yaa ngi koy, ñun nag suñ doole bëriwut, waaye boo xoolee suñuy dërëm ak suñuy fukki dërëm la ñuy dajale, te bëgg nañ képp kuy dégg suñu kàddu nga ñëw jàppale ñu, ndax ñoo xam ne ay ndaw lan, mënoon nañoo defi leneen, defuñ ko, dajale seeni 100 francs ak seeni fukki dërëm ba mu bari, ñu dajale ci ay yére, jënd ci ay yére, dajale seeni fukki dërëm, seeni 100 francs, jënd ci ay basang yii. Dañuy dem ci daara yi, dañ leen di jëlal seeni yére yi di ko fóot. Ñun dañoo nemmeeku daara juñ dem ci suuf si la ñuy sukk di jàng, loolu day gën a waral ti yére yi di gën a tilim. Loolu nag dafee war a jóge. Ni mu fiy jóge mooy association Bëgg Suñ Gox jël daara ju ne jox ko basang gu mag, ñu tàmbalee ko ci benn, demaat, duñ demaatee ba dajalewaat daara ju ne ñu def ko noonu. Bu yàggee dongo yëpp bu ñuy jàngate dañuy toog ci basang di jàng, ba xam ne yére yi ñun ñu koy fóot dina mën a wàññeeku dara, ba nam daan tilime dootu ko tilimati. Loolu nag lañ bëgg, te bëgg nañ tamit comme niñ koy baaxoo di waxee, yére yi nga xam ne moom lañ leen di jox, buñ sañoon oto la ñuy gaare, kenn ku ne ca daara wàcceel la yére yi, wàcceel lay basang. Waaye damaa bëgg ngeen xam ne tàmbali maa la, te ñun ñii ngeen di gis borom tise di ñuulee ak ñii xam ne ñoo toog nii, suñu yaay boo yee xam ne chaque àjjuma ñoo ñuy jox omo, jox ñu saabu, ñoom ñii ñoo ko jëf. Kon yéen ñi nga xam ne yéen ay dongo yi, te dongo yi njuboo nag suñu borom ba lu mu leen luñ ñaan ñu may, ngeen ñaanal ñu ngir Sëñ Tuubaa, suñ liggéey bii ñu am ci ndam. Ñun ko sommee toog fii, nit ñëpp toog, ëllëg bu ñuy toogaat ak yéen di wax, ñu taxawal daara ju ne ñu taxaw fa ay oto, wàccee leen ay yére, wàccee leen ay basang ak lépp loo leen bëgg ñu taxaw defal leen ko. Mbébét boobu lañ am. Képp ku ñu mën a jàppale ñoo ngi lay woo ci liggéey bi.
Képp koo xam ne rek Serigne Touba képp la ñor, ñoo ngi lay woo lii. Kon li ci des mooy dañuy jox Xaadim Diop mu tàmbali daara ji jiitu, ñu woo ko mu ñëw fii, sëriñ bi jëwriñ ji, ñu jox ko li nga xam ne moom lañ jël jox ko, te xeeb nañ ko nag, tuuti na lool. Bu paree mu tënk ko ci lu gaaw, sànni ay kàddu, ñu jox ko ko. Bu paree ñu defaat ko noonu, toppewaat ko noonu, toppewaat ko noonu, toppewaat ko noonu. Te ngeen xam ne lii ñu leen di jox, billaahi xeeb nañ ko, barke Serigne Touba Mbacke. Te borom tise di ñuul yi ñoo ko jëf, ñaanal leen ngir jëmmi Serigne Touba. Bi weesoo tey ñoom ñu yokk ba yëg ko ngir jëmmi Serigne Touba, ngeen ñaanal leen. Kon damay taxawul foofu. Waaw, mbuus yi ngeen gis, am na mbuus yoo xam ne benn bu ne diñ sañoon sànke yi day ëpp loolu, te bépp bu ci nekk rek defaale nañ ci eau de Javel lépp. Yéene ji dafa duñ sañoon day ëpp lii. Waaw, di siyaare sëñ suñu jëwriñ ji jóge ba daare sëñ Seex moom Serigne Mountakha Mbacke, sëñ Jili Mbacke, ñoo ngi lay siyaar baax a baax. Sa kàddu yu rafet yi nga sànni woon ci asas bi, ñu dugaloon ko ci TikTok bi, dugal ko ci YouTube bi, ñëpp gaa yaa ngi koy rafetlu. Ñoo kon ñoo ngi lay siyaar bu baax a baax. Di wax sëñ bi tamit korog ñëw nañ fa, sëñ Seex ñaanal nañu, soññ nañu bu baax a baax ci liggéey bi, te xam ne fii ñu jàpp rek moo wóor. Kon ñoo ngi lay jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, sant sunu ñaari waajur yi, di jaaral ñaanal Sëriñ Muntaxa Basiru, suñ borom yàggal ko fi lool tam wér. Di sant sunu xale yi nga xamante ne nag suñ borom da leen a boole Sëriñ Touba. Dëkk ci dëkkub Sëriñ Touba bi rek dafa doy, waxuma la nag ngay liggéeyal Sëriñ Touba. Kon dañuy am kontaan ak mbégte ci ñoom. Wax dëgg Yàlla, koñ bi itam mag ñi fi nekk ñëpp ci jàpp. Waa association bi bëgg seen gox moom, macha Allah, dañ leen di ñaanal rek, ndax ndaw moom bu jógee wuti sëñ Touba dañuy ñaan di sant bu baax, ndax bu wuti woon feneen itam dañuy xaw a am naqar. Comme nag seen jëmukaay ci Serigne Touba la rek, ñun dañ ciy ànd. Kon ñoo ngi leen di ñaanal bu baax ca kaw ca kanam, suñ borom defal leen ndam lu kawe seen njort ci barke Serigne Touba. Ndax dongab daara moom kenn mënu koo fay, loo ci def suñ borom moo lay fay, waaye du doomu aadama moo lay fay. Kon ñun yéen li ngeen di def rek baax na, macha Allah. Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di am kontaan. Te ñun daal ñoo ngi seen ginnaaw, ñoo leen jur, waaye dañ leen di jiital topp ci yéen rek. Yàlla leen Yàlla defal jàmm yéen ñëpp. Baslo mi nga xam ne moo jiite yëf yi nag moom da cee sonn lool, macha Allah. Moom mënuñu koo fay daal, dañuy ñaan rek suñ borom fayal nu ko rek, mboog ñim ko àndal ñëpp ci barke Serigne Touba. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm.
Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu, mbokki julli di mbokki taalibe yi. Comme niñ leen ko baaxoo di wax rek, ñu amaloon bis boo xam ne dañ doon dajale yëre yu takku, doon dajale ay basang yu takku pour jàppale ko dongo daara yi nga xam ne moom la association bëgg suñ gox di baaxoo di fóotal chaque àjjuma. Ñu nemmeeku daara yi ne manqué nan fu ñu toog di jàng, ndax boo da ngay dem ci daara fekk mu rëpp ci suuf de jàng, sa loolu dafay war a jóge. Ñun ñu ànd takku pour xeex loolu, tax ñu jënd basang yu takku, jënd yëre yu takku comme ni ngeen ko gisee. Tey ñu woote woon réunion boo xam ne dañ fee bëggoon dajale daara yëpp, kenn ku ne ñu jox la li nga xam ne moom lañ yéene ci yow. Kon di ko defee dañuy wax rek, képp koo xam ne mën nga ñoo jàppale ci liggéey bii nga xam ne ñun waa association bëgg suñ ko soobu nañ ko te bëgg ci nag avancement, ñoo ngi lay woo ngir jëmmi Serigne Touba. Képp koo xam ne rek liggéeyal daara rek képp tax na laa jug, ñoo ngi lay woo nga ñëw ànd ak ñun jàppale ñu. Gone yu am yéene ci liggéey bi Sëñ Touba baa ngi nii, gone yu bëgg daara Alxuraanu Karim te amuñu kenn ku leen jàppale, ñoo ngi woo ñëpp. Kon bu ko defee dañ jox suñ secrétaire général Mame Cheikh mu sànni ci ay kàddu ba pare daal di joxe numéro bi, gars yi bàyyi ci xel, ku bëgg a jaare foon nga mën a jaare ba jàppale ñu ci liggéey beeg yooyu yëpp. Kon suñ Mame Cheikh, bisimilah.
Waaw, salaamaaleykum, ñoo ngi tubaab bu baax a baax si kàddu yi nga xam ne jàll na fi, muy kàddu Bass Lo yi, kàddu soñño dong la. Daanaka jur ñu si tegaat yeneen kàddu ndax ñoo ko déggandoo bu baax a baax. Daanaka li ñu ci jàll moom amutul si solo. Jàll numéro bi rek, ñi nga xam ne maam si page, képp koo xam ne moom yaa ngi jànd si mbir mi rek, ñoo gis ndoo ñëpp liggéey moom nii lay demee. Daanaka Bass expliqué nañ lépp, daanaka jur ma si jaaral. Comme numéro bi nga xam ne moom lañ joxe si pour maanaam képp koo xam ne bëgg naa jàpp si liggéey mooy 76 414 34 20.
Bu dee numéro Baslo bi 77 049 53 89 mooy numéro yi nga xam ne maanaam mooy numéro yi nga xam ne moo nekk si YouTube bi. Képp koo xam ne maanaam am nga addi joo ci dugale, nga jëm ko ci dugal, ndax ñoo ngi sàkku lii képp ku ñu ci jàpp rek ci liggéey bi, ndax ay ndaw lañ tamit mën liggéey boobu si Yàlla xiirtal te ñoo ngi ñaan Yàlla, Yàlla suñu borom gën ñu see jàppale bu baax a baax baax. Comme numéro yi 76 414 34 20, 77 049 53 89 mooy numéro yi. Wasalaamaaleykum, ñoo ngi tuub bu baax a baax a baax.